Li ci gën a fës gannaaw manifestation yu metti yi amoon démb ca Caaroy, entreprise yi ñu doon liggéey yi jëm ci setal baie de Hann dakkal nañu seen liggéey, buub seeni bagage dem. Teewul askanu wéy di sàkku ñu defaraat Caaroy. Coowal 1000 hectare yu suuf yenu jox kër sukkar gi di CSS ca Mbaan, ay député demoon nañ fa ngir xam nu coow loolu demee. Ñoom ñu gis ne am na poñ yu ñu war a xoolaat ci déggoo bi dox diggante maire yi Mbaan ak waa CSS. Mbirum rapport yi ministère des Finances génne démb ñeel al yorinu alal réew mi, rapport bi ñeel 3 weer yu mujj yu atum 2024 wane wàññi dépense ak tamit déficit bu yokku, waral nag ba économiste bi di Amath Ndiaye xalaat ne foog nguur gi indi coppite ci yorinu alal réew mi. Coow ci jiw bi, ay baykat yu bëri ne jiw bi ñu leen jox ren baaxul ndaxte suuf moo ëpp gerte gi. Kilifa yor mbay mi ne loolu amul, indi ci leeral. Waa SAES tàmbali grève 3 fan lu ko dale tey, yemook examen yi ca fac lettres université Cheikh Anta Diop Dakar, waaye examen yi amul benn gàllankoor gu ci am. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay laata ñu jeexale gis-gis. Ñuy waxtaane tey yëngu-yëngu yi am ci këru liggéeykaay yi fan yi, yemook nag ñu xaatim bu yàggul pacte de stabilité sociale, ndax saay du ci am ak luñ si mën a séntu. Mu nekk li ci gën a fës ne sut liin cay ay faram-fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak dal gi dellu si ca Caaroy gannaaw manifestation yu métti yu fa amoon démb. Askan génn wane ne ànduñu ak projet dépollution baie de Hann, ndaxte dafa am lu ko jiitu, mooy ñu rëddaat defaraat Caaroy. Loolu nag waraloon ñu doon wane seen bopp. Am na sax ñu ci jàppoon ñaar nit, mujj na leen bàyyi. Ay ji ci bees moo di ne ñi nga xam te ne ñoo yor liggéey yooyu daal nañ dakkal seen yëngu-yëngu, dakkal lépp, daal di takk seen bagage, daal di dem. Ñu teewul nag ñii di waa Caaroy ne xeex moom dañ koy wéyal ba fekk ñuy am lu ñu bëgg. Mamadou Fall Sekane moom moo wax ci turu waa Caaroy, mi ngi bokk nag ci coordination des acteurs de Thiaroye.
Ñu alerté na autorités yi, bind lettre, ay correspondance, mais amuñu sax réponse. Waaye nag dina wax ne nag ministre bi nga xam ne mooy ministre de l'urbanisme daje nañu ak jëwriñam ji nga xam moom la son directeur de cabinet, ñu toog ak moom, mais ñoom lan jëlewuñu fa lu leer. Wax dëgg Yàlla, lam ñu wax mooy moom amul benn décision bu mu ci jël, dafay wax ak autorité bi supérieur am yi. Bu demee ba nga xam ne wax naa ak ñoom, après dañuy revenir. Ba bëgg léegi nag toll na ci weer ak lu teg, waaye amuñu benn réponse. Bi ci des, jóge nañ fi dem seeti, ànd ak sunu maire El Mamadou Ndiaye, ànd ak les frais de Thiaroye-sur-Mer, maanaam coutume bi, ànd ak la coordination des acteurs, seeti ñi nga xam ne ñooy député yi. Ànd yooyu ñun ñoo ko àndoon. Bi demee seeti député yooyu ci développement durable, wax ak ñoom ci mbébét yi, ñoom it aussi li ñu xam mooy di ñëw Thiaroye seet suñu dans le plus bref délai. Waaye ba fi may wax yow, toll na ci weer ak lu teg, gisuñu leen. Jóge nañ fa dem fi nga xam ne mooy Agence française de développement, muy AFD, ñi nga xam ne ñoo jël seen alal investir ko, dugal ko ci li nga xam ne projet de dépollution la baie de Hann bi, mu toll si 200 milliards ak 4,004, bi 124 milliards xam te def nañ ko ci projet bi. Ñu demee waxtaan ak ñoom aussi, ñoom li ñu xamal mooy ne dinañ ñëw seet suñu Thiaroye bon ci du yàgg dara. Ñoom it weer a ngi nii ak lu teg, gisuñu leen. Donc nag ñu amam tiit taxaw nag, population yi jugal nag seen bopp. Léegi bi ñëpp ñibbee nag, ñu dem ba suñu kër pour toog nag jàpp suñu njàmbur wa xam ne daal xale du def dara. Ñu dégg na jàpp nañ ku ñuy wax Modou Ndiaye ak Habib Soumaré. Ah, dëkk bi jógaat. Xam naa ne bu leen yóbbu woon moom foofu dina gën a doy waar, dina métti. Ñu ne nag na leen libéré sans condition, parce que wax dëgg Yàlla li ñu def ñëpp gis nañu ko. Gis nañu ñun ak suñu bët, gis camion yi di yëpp bagage bi ko yóbbu, ndax man soriwuma lool raay bi.
Mu nekkoon Mamadou Fall, ñu gën ko xam ci turu Sekane, dëkk foofale ca Caaroy. Ci mbir moomu sax, waa ONAS génne communiqué di métti li nga xam te ne xew na fa démb, di ay ndaw yu doon manifester, taalib na ak baare tali bi ngir sàkku nag ñu daal di defaraat seen quartier boobu di Caaroy. Ñoom waa ONAS ne nag mbirum restauration, maanaam defaraat ko Caaroy ak rëddaat ko, nekk na loo xam te ne li koy askan wi di laajaat bett na leen, ndaxte waxtaanoon nañ ba juboo ci bu yàgg yàgg. Kon tey xamuñu lan moo waral coow la jibaat. Geneen coow di coow lu am ca Mbaan, lu ëpp 1000 hectare yoo xam te ni mairie ba da ko jox CSS, Compagnie sucrière sénégalaise. Loolu nag tax ba coow daal di ci jëpp. Ay député nag démb demoon fa ngir xool ni mbir moom demee. Bu ñu sukkandikoo nag ca xew na ba chef de village bu Mourseni bi nga xam te ni foofu lañu suuf sa nekk, nee neen nag député yi nee neen li ñu sàkk mooy ñu daal di xoolaat déggoo gu tax diggante mairie bu Mbaan ak waa Compagnie sucrière Sénégal di kër sukkar si. Arona Ba mooy chef de village bu Mourseni, ñu déglu ay kàddoom ci micro Mamadou Diagne.
Député bi ñëw na fii, waxtaan nañ lu ñu manqué woon yëpp, wax nañ ko ñu tey. Kon nag amul réeroo. Léegi nag ñu wax mbokk yi département bi, ñu wax ñu xam ne ñun dëkk bi la jabi, ñun dëkk bi Mourseyni, ñu nekk benn, ñu ànd ak liggéey bi, ñu xool ñu xam ne intérêt ñun ñu def ko, bañ a réeroo, parce que réeroo baaxul, te ñu bokk ndey, bokk baay, bokk ñëpp, ñu maanaa ñu bokk dëkk bi, bokk cosaan. Kon nag bëgguñ kenn réeroo ak mbokkam. Maanaa daal ñoom nee ne dañu dugg CCS, dem na si ñu xam ne CCS, ñu xam ne ñoo waxante ñun dañu bëgg CCS ñu yokkal ñu. Maanaa ñun waxoon ñun ñu yaatuwaat, ku nekk ñu gis boppam. Amul ku dëkk Beelel Jaabi, amul ku dëkk Mbaye Xaaw, amul ñëpp, maanaam région fii yëpp na jët, maanaam commune bi yëpp na gis seen bopp.
Protocole bi daal bëgg ngeen ñu yokk.
Ñu yokk ko.
Ñu bëgg ñoom loolu la ñu wax.
Ku nekk gis boppam. Ñun xam na lu tax amul benn décision. Ñun CCS def ñu woon fii waxtaan si ñun bëgg suuf, ñu tamit ñu bëgg dara, parce que ñu xam ni àll bi lindam ni amul courant, amul ndox, amul dispensaire, amul école. Te ku wax fii CCS baaxul, foo xëyee sa doom mu ngi foofu wala sa papa mu ngi foofu. CCS bonul, te CCS benn minute boo arrêté tool bi kenn buggu problème am, parce que jur bi du dund fii. Am ñu mun dem Saalum, am ñu mun xam ni mënul dem ndomb sax, waxum wax Saalum.
Mu nekkoon Arona Ba di chef de village bu Mourseyni, dëkk bu nekk foofule ca diwaanu Mbane. Ñi nga xam te ne ñooy député yi jóge woon Dakar ngir daal di dem xool mbirum suuf boobu, daje nañ nag ak maire bu Mbane, wante tam ak askanu Mourseyni di dëkk bi leen di wax naka noonu tam ñi nga xam te ne ànduñu ci projet boobu. Waaye député yi ñoom bañ ca noppee yëkkatiwuñ benn kaddu. Ku wax suuf nag wax mbay, ci noonu nag la ñuy wax lu soxal wàllu mbay mi ak njoxeem jiw yi nga xam te ne mi ngi wéy. Ay baykat yu bëri nag yëkkati kaddu di wax ne jiw yi ñu joxe ren baaxul, ndaxte nag suuf bëri na ci di loo xam te ne nag ñi nga xam te ne ñooy kilifa yor mbay mi ca diwaanu Kaolack weddi neen ko. Nee na nag lépp a ngi jaax ci yoon, te ni ko nit ñi waxee ne jiw bi baaxul loolu dara amu ci. Leeraleeg Fatou Mbow.
Distribution bi ñu ngi ci bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Campagne ñeel wàllum agricole ñu ngi koy amal ci ay anam yu mucc ayib, buñ sukkandikoo ci kàddu Samba Gueye di njiitalu direction régionale bu développement rural. Moom mi nag di dalal xel yi, lu ëpp 70% ci ay jiw, naka noonu tamit 40% ay engrais daal nañ leen di dalloo.
Toll nii boo jëloon téeméer bi 72 wala 75 sax jotaale nañ ko ci jiwu gerte bi. Boo julee aussi engrais bi, presque 40 bi yëpp jot nañ ko ci engrais.
Gis-gis bi nekk leneen ci terrain bi, ndax kuréel bi di aar sunu moomeel daal di nañ ñaawlu doxalinu système bu yees bi ñu amal, njiital bi di Bassirou Ba.
Ci suñuy saakoy gerte 50 kilos génn ca lu mat 13 kilo ci suuf, boole kook am ci yoo xam ne poids bi du mat. Dafa mel ni la woon dafa gën a pire, ñu koy naqarlu.
Situation bu ñu mel nag CNCR nangu ko benn yoon. Sidi Ba di chargé de communication bi nag di xamle ne ay qualité de semence yu mucc ayib la ñu daal di séddale ci commission yi leen.
Dëgg Yàlla ñu ci toogal ci commission yi suñ loolu ragal naa ne suñ ko gisoon itam nañ ko wax, dañ leen ne gerte gi amee suuf nañ bu leen ko jël, bëggee poids bi matul duñ leen ko jël. Loolu yëpp nag su ko amee dañ koy delloo ñu ko indi woon. Yàlla am na ñuy toogal ci biir commission yi mais seedi wuñ loolu.
Taxaw seetlu bi ci DRDR bi bokk na ci ay yokkute yu ñu nemmeeku wuuteek at yi ñu weesu. Samba Gueye di sàkku agent yi ñu gën a baral jéego yi.
Ndax li ngeen ni daaw ci heure bi fi ñu toll ci jël jiw yi ak séddale ko jaay ko baykat yi xam ne ñoo ko soxla, yegsi wuñ foofu, alhamdulilah gën a taxawaat.
Donte ne ay jafe-jafe daan nañ koy nemmeeku yenn ci ay bërëb, séddale li di jiw gi ak engrais ñu ngi koy amal nu mu waree ci gox goxaat yi nekk fii ci diwaanu Saloum gannaaw ay taw yu ñu nemmeeku jamono ji. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, dañuy des ak yow ak syndicat autonome des cultivateurs, éleveurs et maraîchers du Sénégal. Ñoom nag di artu, nee na nag jiw yi li ñuy joxe bëriwul, engrais bi tamit nag noonu. Loolu lañ nemmeeku ci diwaan yu mel ni Nioro, tax sax ñu sàkk ci kilifa yi ñu jubbanti mbir moomu le. Dañ ci déglu njiit li Ibrahima Thiam ci micro Fatou Mbow.
Léegi lañ doon bañ ca lolle, ñu waxoon leen ko ne leen lii moo fi mën a nekk, ñu ne lii waru fi nekk, du fi nekk. Tey moom lañ indiwaat. État bi niñ koy naxee moom moo ko nangu. Te gis nga jiwu wii ak engrais bii, dama ne ku dolli cere yokku ñeex. Kër Madiabel li manqué li ci gerte bari na, Kër Mandongo li manqué li ci gerte bari na, Gent kay li manqué li ci gerte bari na. Kër Madiabel dafa wàññee ko engrais dugub, wàññee ko engrais mboq. Impact bi mu doon andi mooy baykat bi, ñun bu ñu woon ci dialogue ba ñu wax leen ni baykat bi bëggee, mooy nañ ñëw identifier baykat yi. Identifier baykat yi du mbirum électronique yi de, digital yi, loolu rek le wul mbay mi de. Lan moo koy refal mooy nañ ñëw waxtaan ak kuréel yi nga xam ne ñoo xam dëkk bi te ñoo nekk ci dëkk.
Dëkk bi te lu ñu indi ñoom ñoo ko jëfandikoo. Ñu taxaw ne ñun engrais gerte bi lañ bëgg, engrais mboq bi lañ bëgg, bu dugub bi lañ bëgg ci gox yii. Mais Sénégal nga départ fu ne nga dem nga wàccee fa engrais mboq te amuñ suufu mboq, fu dem nga wàccee fa engrais ceeb te amuñ suufu ceeb, fu ne nga wàccee fa engrais ñebbe te amuñ suufu ñebbe. Gox bu nekk ak réalité yañ fay bay. Bu ñu laajoon ci dialogue bi, ñun lii la ñuy waxtaan ak moom. Bu ko defee li nga xam ne 6 20 10 la, am na gox yu ko moom, 15 10 10 am na gox yu ko moom, 10 10 20 bi am na gox yu ko moom. Ñu seet niñ koy distribuer ba kenn ku ci nekk da nga am lu doy loo xamante baykat bi moom du jóg di jënd ñeenti saako rek ci li état bi joxe, mu dem war a jënd 100 saako. Njëg gi ñu wàññi 100 bi ñu ci wàññi, waxuñ ne baaxul waaye xeeb nañ ko, ndax dama ne ñun dañ doon xalaat saako 4000 francs, gën cee bëri 5000. Mais buñ tolloo ci lenn lu ci nekk ñu wàññi sab 100 te du wàcc ci heure yi ñu bëgg, te buñ koy jaay indi la ab takk der, dama ne ñu baxee leen ko dem jëndi ci marché ba, ndax gerte gi yëg nañ ci ay opérateur yoo xam ne li ñu leen notifié jaaruwul.
Mu nekkoon Ibrahima Thiam, jiite syndicat autonome des cultivateurs, éleveurs et maraîchers du Sénégal. Fekk jamono jooju nag ca Saloum, Kër Saloum Diané nekk ca diwaanu Fatick, foofu nag mbooloo mu takku moo te fa teew ca nag Sakuba ngir nag jël seeni jiw. Ay saret yu bëri nag takk taxaw foofu di xaar jëli jiw yi ngir daal di yóbbu. Waaye nag baykat yi li ñuy naqaru mooy lu néew leen nañ jox, daanaka ku ci nekk 12 kilo. Leeral ak Aminata Goudiaby.
Seku bu Kër Saalum Diané fees del ak ay nit la def, ay baykat yu jóge ci 40 village ak juróom-ñett yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci commune bi. Baykatu gerte la yoo xam ni fajar la ñu yeewu ñëw taxaw. Baba Cissé, village yu Njaay Njaay la dëkk, moom nag nee na mi ngi xaar ñu woo ko jox ko jiwam mu dem.
Baykatu gerte la.
Ban heure nga ñëw fii?
Ay 7 heures yooyu. Bopp bu ne 12 kilos lañ leen jox. Te it gerte gi qualité bi ñuy jox, bu ñu sañoon ñuy seet gerte gu baax gu man jiw.
Te yéen jiw bi rek ngeen yaakaar?
Waaw, jiw bi lañ yaakaar. Boo bayee amoo gerte, xam nga doo mën a denc gerte. Gerte gi lañ yaakaar te 12 kilos xam nga du dara ci koo xam ne war nga am bay lu mat 4 hectares, 5 hectares.
War naa am nag lu tolloo ko 60 at. Kader Cissé moom mooy chef de village bu Kër Saed. Moom ci gis-gis dafa mel ni ku sonn. Nee na nag jiw bi ren dañ ko yéex a joxe, te itam li ñuy joxe dafa tuuti.
Fa ñuy yéex a indil gerte gi trop, te it poids bi ñu jox baaxul, dafa tuuti. Baykat bu ne 12 kilos la jox, dafa ndaw.
Quota bi nga xam ni moom la ñu war a jox Kër Saalum Diané ci wàllu jiwu gerte, nee ñu ci 300 tonnes lay toll. Lu ëpp 200 nag jotagum nañ ko te séddale bi tàmbale na. Ibrahima Touré moom mooy président communal commission distribution intrant bu commune bu Kër Saalum Diané.
Quota bi mi ngi toll ci 300 tonnes, mais pour le moment jotagum nañ 230 yi déjà. Ci loolu lañ commencé di liggéey, plus de la moitié ñëw na.
Producteurs yi ngeen war a jox ñaata lañ?
Producteurs yi ay 26 000 yooyu.
Ñu fekk ko nag mu jël jiwam ba di ko chargé ci ab saret. Ousmane Sall mu wute loolu ak yeneen producteurs yi wax, moom nee na qualité bi baax na te itam quantité bi yenu na maanaa.
Kontaan nañ ci, baax na, bëri na, tegu na ci yoon.
Ci xayma nag, quota bi ñu jox arrondissement bu Toubacouta yépp ci wàllu semence gerte toll na ci 1450 tonnes. Nioro Alassane Tall moo ci am 500, Kër Saalum Diané 300 tonnes, Kër Samba Gueye 300 tonnes, Toubacouta 250 tonnes, Karang nag 100 tonnes la am. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, 1 heure tegal 12 ca ministère des Finances nekk ca Avenue Carte.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, niñ ko waxe woon nañ ko defee, ministère des Finances et du Budget génn démb rapport yi ñu doon xaar lool, di rapport d'exécution budgétaire bu maanaam rapport bi wane ni ñu doxalee budget bi ci 3 weer yu mujj yu atum 2024 ak 3 weer yu njëkk yu at mi ñu nekk di 2025. Gannaaw bi neen xamaleeg démb li nekk ci rapport bu 3 weer yu njëkk yu 2025, tey ñuy wax ci beneen bi nga xam te ne moo ñeel 3 weer yu mujj yu atum 2024. Li ñu gis moo di ne dépense yi yokku na, naka noonu tam li nga xam te ne mooy déficit bi, wante teewul nag am na ñoo xam te ne war nañ leen fay ba léegi fay ñu leen. Dépense yi tamit yokku na, naka noonu tam koppar yi nga xam te ne moom la nguur gi di génne. Dañuy ànd ak Salimata Aw ci njàngatu rapport boobu.
Si njeextalu weeru décembre ci atum 2024, budget bi nag dafa yéegoon loolu, ndax li nga xamante ni moom mooy recettes yi dafa yokkoon ba 4000 milliards. Mu nekk li ñuy duppee taux d'exécution bi, maanaam li nga xamante ni jot nañ ko coo def téeméer yi teg na ñett romb lu topp buñ ko tëkkalee ak li nga xamante ni moom mooy li ñu nattoon ci loi de finances rectificative yi. Wante yéeg googu nag dafa am loo xamante ni da koo muuroon, ndax lii di finance yi dafa demoon ba dañ leen a tànc, ndax kat dépense yi dafa bari woon loolu te ñi ñu waroon a fay loolee xoj leen bu baax. Dépense budget général bi nag ma nga dem ba 6500 ci ay milliards loolee ci njeextalu atu 2024 bi, romb loolu crédit yi nga xamante ni moo nekk ci loi de finances rectificative yi. Rapport bi itam li muy wane bokk na ci ñi nga xamante ni war nañ leen a fay te fayuñu leen. Ñiñ ci lim bokk ci ndimbal yi waa.
Secteur énergie di jot mi ngi toll ci 146 milliards. Ñi yore secteur BTP, maanaam tabax géeg yooyu, ñoom ñooñee ñu war leen a jox 105 ci ay milliards. Li nga xamante ni nag moom mooy bor bi foofee itam gàll goose na, ndaxte dafa yokk lu ëpp 40 ak lu topp buñ ko tëkkalee ak 2023, mu dem ba egg 822 ci ay milliards. Ba léegi rapport bi di xamle ni dépense de personnel, maanaam yi nga xamante ni dañ ko def ci état bi, loolee dafa yokk ci téeméer boo jël juróom-ñett yi romb na. Loolee nag ñu tëkkalee kaak recrutement yi nga xamante ni def nañ ko ci wàllum takk der yi ak ñi ñu waroon a fay seenub salaire yoreloon leen ñu jox leen ko. Lim yi ñu fi wax yépp dafay wane ni lii di wàllum finance tàncaloo na lool, donte ni am na xaalis bu bari boo xamante ni dugal nañ ko.
Salimata Aw des ba léegi ci rapport yooyu le ak jàggatu économiste bi di Amath Ndiaye. Moom li mu gis moo di ne ni ñu yoree alal réew mi doy na waar lool, ndaxte daanaka li nga xam te ne mooy déficit bi yokk na bu baax a baax. Tax mu gis ne leen rek moo ci saafara, fokk ñu indi jubbanti ci ñu yoree budget bi ak alal réew mi. Dañ koy déglu moom professeur Amath Ndiaye, leeral yi mu ci indi.
Rapport d'exécution budgétaire yi gouvernement bi génne démb, li muy wane mooy que koom-koom gouvernement bi, xaalisam bi am na ay jafe-jafe, budget bi am na ay problèmes yu bëri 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 yoo xam ni foog ñu seet nuñ koy régler. Problème yi nag mën nañ ko, li ma ci gis ci rab ci bi ma xoolee mbir yi mooy gis naa ci loo xam mën naa ko tënk ci juróomi ponk. Maanaam impôt yi ñuy jot, xaalis bi ñuy jot ci impôt yi moom yokk na, loolu lu baax la. Boo ko comparé ak li ñu daan jot ci at mu bees bu daaw, yokk na bu baax, 11,6 %. Loolu moom lu am solo la. Waaye am na loo xam ne aussi xaw na jaaxale, indi na xaw na mën na indi tuuti jaaxle, maanaam que xaalis bi ñu bitim réew daan may, waxuma li ñuy lebal mais ñu daan may, kooku gis nañu vraiment ñetti weer yi ñuy waay suuf presque dara ñëwul. Loolu nag moom lu Sénégal tàmmul loolu. Donc loolu aussi xaw na nekk lu xaw a jaaxal tuuti. Xaalis bi ñuy leb, intérêt yi ñuy commencé fay dafa commencé bari. Intérêt yi moom bari na lool léegi, diis na daal. Intérêt dafa yokk 24 %. Problème mu bor yi ak leb bi foog ñu xool bu baax parce que mu ngi commencé diis. Li ñu gis aussi mooy que maanaam investissement public yi, maanaam li xaalis bi nguur gi di jël di ko def ci ay tali ak ay hôpital ak école ak maanaam di tabax réew mi, investissement yooyu dafa dellu ginnaaw ci rapport bi. Foog gouvernement bi wàññi moom ni muy dundee, maanaam ay dépense am foog mu wàññi ko, parce que léegi loolu moom foog mënatul ñàkk. Léegi foog lu ñuy wax gouvernement bi foog mu def redressement, foog mu jubbanti mbir yi, koppar réew mi foog mu jubbanti ko. Loolu nag daf mooy laaj jël ay mesures yoo xam ni day jëm ci wàññi ni muy dundee, dépense yi ñu wàññi ko bu baax, cette subvention yi yooyu yëpp ñu wàññi ko, muy wàññi li muy leb.
Nekkoon professeur Amath Ndiaye di économiste, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop. Des ci wàllum koom ba léegi ak ñi di opérateur économique yu Mbuur. Ñoom nag li ñu gis ne moo di ne nguur gi ba boolewu leen ci dara, du ñu waxtaan ak ñoom bu ñu nas ak nocc ak nocci. Tax ñu gis ne nguur gi nag war na leen gën a fulaal. Bind leen sax ay bataaxal gouvernement bi, waaye amuñu ci tontu. Ndeye Mati Dieng.
File ci Mbuur, ñi nekk ci secteur privé bi ne yëguñu benn yoon boole gi ngi leen boole ci jëf yi nga xamante ne nguur gi mu ngi koy jëmmal. Lu ni mel nag, waa CAR ñoom ñoo ko wax, mu di kuréel goo xamante ne képp kuy opérateur économique di demal sa bopp ci Mbuur bokk nga ci. El Hadj Bara Fall mooy secrétaire général bi.
Def nañ nag démarche yu bare bari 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 pour saisir l'autorité suprême. Malheureusement lettres yii duñ ko tontu wala du am benn suite. Donc occasion la woon tey ñu lancer appel pour que ñu ñëw jàppalante rek lay doon, parce que ñun mënuñu def dara sans état, état aussi mënul def dara sans le secteur privé.
Taxaw seetlu bu ni mel nag du bi gën, waaye ñu ne du yàq dara ci seeni mbir ngir jàppale nguur gi.
Léegi nag ñun dañu amoon initiative buñ bëggoon lancer de concert avec la CIRN, muy defar ay pirogue en fibre de verre. Deuxième thématique bi, agriculture et sécurité alimentaire. Boobu tamit dañu am ay mbébét, mooy fexe ba lëkkaloog ak benn structure bu tudd R2M, muy regroupement des horticulteurs du département, ñu mettre en place ci département bi ay chambre froide ak ay magasin de stockage.
Ñoom ñi le sax di ay opérateur économique daal di amal seen deuxième édition forum ngir xool naka la ñuy def ba Mbuur am koom-koom bu dëgër, waaye nag ñëpp dugal ci seen loxo fileeg 2050. El Hadj Bara Fall.
Donc ci loolu lañ waxoon ni nañu anticiper, convier nit yi à ce forum, ñu échanger en fait à partir de thématiques yooyu ma wax sànq, muy économie bleue, agriculture et sécurité alimentaire, muy agropole ouest bi nga xam ne bii ngi biir Mbour, muy contenu local.
Partenaire technique, financier, décideur public ak opérateur économique ñëpp daal di ñëw ci bile daje, ndax li ñu jàpp mooy ñoom ñëpp bu ñu booloowee, Mbuur dina amaat koom-koom ba ñu ko xamee woon.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng day dellu si fii ci Ndakaaru, daaneel ak lu soxal njàng mi. Syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yi kaw yi di SAES tàmbali tey grève 3 fan. Loolu nag ngir sàkku ci nguur gi mu daal di jëfe li nga xam te ne moom la ñu déggoon di décret bu ñu signé woon ñeel nag jox pension ñi nga xam ne jàngalekat yi génn àdduna, seeni njaboot ñu jox leen ay pension. Ngor gi d'accord ci, waaye FNR ne du ko jëfe, tax sax ñoom ñu bank seen loxo ci liggéey bi. Di loo xam te ne dafa yemook examen yi tàmbali ci université fii ci Ndakaaru, waaye ba fii nag amagul genn gàllankoor, lépp mi ngi jaax ci yoon. Étudiants yi di sàkku nag ñaari wàll yi jubboo ngir gëndee ko mën a am. Reportage Boubacar Dieng.
Lu ëpp 100 étudiant di njëkkante ngir dugg ci amphithéâtre professeur Alassane Ndao ngir amal seeni examen premier semestre année universitaire 2024 2025. Fii grève SAES bi yëguñu ko bu baax. Jibi Ndaw, étudiant licence 2 département espagnol.
Tey lañ commencé, mais li ma mën a wax, mën naa wax ne instant bi pour le moment examen yi kii grève yi aussi amagul impact ci lu ndax gisaguñu ko. Waaw, peut-être nag on sait pas, peut-être d'ici demain, peut-être après demain. Way te dem na examen grammaire espagnol.
Ibrahima Ndiaye ak i nattangoom taxaw di waxtaanee cours bi ñuy soog a pare. Moom mi lay ba si ñu jëm si la war a daal di def examen, waaye am na yaakaara.
Bu dee man personnellement, ñi ciy grève, man kon comme kenn yoruma si quoi, mais n'empêche nag beneen côté bi ngay xoolee ñi nga xamante ne am na ñoo xam ne dañuy grève, mën nañ ko sentir ci yeneen yi en fait, parce que day leen ni tey am na ko doon ñëw terminer ay cours am wala mu terminer sa programme, day leen ni tey doo def cours parce que lan ay grève moo lay pousser à ce que nga am benn retard genre yooyu noonu.
Étudiant bi nekk si ñetteelu année département histoire di sàkku rek si nguur gi, naka noonu syndicat yi ñu toog waxtaan, waaye itam xalaat ëllëgug étudiant yi.
Léegi na état jéem a régler seen problème, parce que boo nee grève moom bàyyi mooy loolu de, grève tur bi rek mooy loolu.
Syndicat autonome enseignement supérieur door tey jile dalee ko gannaaw suba grève ñetti fan. SAES di wéy di sàkku rek ñu jëmmal, waaye nag appliqué décret bi nga xam ni mooy wax ci koppar yi ñu war a jox retraite enseignant chercheur ak chercheur titulaire université yi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Seydou Nourou Ba. Xaaj Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, El Hadj Ndiogou Diène.
Dañ koy tàmbali ak guerre diggante Iran ak Israël. Président Amérique Donald Trump di ñaawlu li ñu sàmmoonteel ak wér ngànnaay yi nga xam te ne moom la bëggoon.
Tey ci talaata bi ci 4 heures du matin la yëkkatoon ay kàddu ne ci diiru 12 waxtu dinañ teg ngànnaay diggante Iran ak Israël. Waaye dal dañoo dal wax ci ay xibaar ne am na benn ministre bu réewum Iran bu wadd foofee ca réewum Israël. Ministre bu défense bu réewum Israël na ne Israël dina daal di fay nu ma gën a méttee gannaaw ba Téhéran wala Iran daal di joggatee cessez-le-feu boobee. Waaye nag Téhéran moom dañoo weddi ne loolee amul. Ci nag fàttali, gannaaw sax loolee ba ñu attaqué, ba Iran attaqué base u Amérique foofee ca Qatar ak Irak, waa Qatar sax daal di woowaat seen ambassadeur bu nekk foofee ca réewum Iran. Donald Trump nag, gannaaw ba mu waxtaanee ak ñu taskatu xibaar laata sax muy dem ca sommet bu OTAN foofee ca La Haye, waaye tamit mu yokk ci ne daal amul mbégte ci ñaari réew yooyu, Iran ak Israël, gannaaw ba ñu salfaañee loole. Waaye nag mu gën a métti nag ne nag li ko gën a métti mooy waa Israël ñoom ñoo ko gën a méttil. Mu ne nag ñaax ñu bañ a sàndeti ay bomb foofee ca réewum Iran. El Hadj Ndiogou Diène.
Dem ca Guinée, foofu nag mbootaay gi ëmb avocat ya di Ordre des avocats, ñoom nag jël dogal dëddu ëttu àtte yi diirug 2 ay bés.
Waaw, loolu nag ngir daal di naqarlu li ñu jëlee yóbbu kenn ci ñoom ci week-end bi la woon, di avocat bii di Mohamed Traoré. Ñu jël ko yóbbu ko guddi àjjuma jàpp samedi ca këram ca banlieue bu réewum Conakry. Yëf nan la fa demee, dañ ci ànd ak leeral gu ma kalsum lii.
Bile dogal nag ñu ngi ko jël gannaaw rek ba ñu daal di jëlee ci guddi jàpp 21 avocat bi ak ancien bâtonnier bi di maître Mohamed Traoré. Ay nit ñoo xamoon dañoo muuroon seeni kanam nag ñoo ko daal di jëlee ca buntu këram, ñu daal di koy bàyyi nag ci même jour bi gannaaw rek bañ ko caxat-caxatee, buñ sukkandikoo rek ci ay naatangoom ak ñi nga xamante ni ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama. Ñu fàttali nag ci ndorteeru transition bi muy bu njëkk avocat bu ñu ciblé ci genre acte yi. Mohamed Traoré nekkoon na membre Conseil national transition bi nga xamante ni mooy jëmmal Assemblée nationale bu Guinée gannaaw ba mu démissionné ci ndorteelu 2025. Ñu xam ko ci rek am liberté wax li mu xalaat. Moom mile daat na éloigné wu ci jeune
Bi ci diir bu yàgg. Démb nag, ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom amal nañu ab assemblée générale extraordinaire. Barreau bu Guinée nag mu ngay ñaawlu attaque gi nga xamante ni mu jàpp ne day rek nasaxal ki nga xamante ni moo di wormaalu seen confrère bi, tey tamit état de droit bi. Loole la kii di Gabriel Kamano moom tamit déclaré, muy bâtonnier par intérim bu bureau bu barreau bu Conakry. Moom mi leen rek bokkoon na ci li nga xamante ni moo di waxtaan ñu doon amal, bokk na ci ñu rek bàyyi audience yi ci fépp ci réew ma ci diirub 2 semaine, doore ko ci talaata 24 ci weeru juin atum 2025, ak ñu dindi membre yi nga xamante ni ñoom la ñu désigné woon ci ñu bokk ci transition ba, ak ñu déposé ab plainte ca parquet jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo def yooyu la ñaawteef, ak rek samp ab mémorandum ngir rek laaj président bi ngir ñu amal transition. Barreau ba nag, ci ni muy jeexalee, ma ngay xamle ni ci diirub 2 semaine, bu fekkente ni dara antuwut, barreau bu Guinée nag dana convoqué ab assemblée générale extraordinaire ngir xool yan yoon la ñuy jaar ngir rek wut ay pexe laataa ñuy jël ay dogal ci njeexital combat bi.
Kalsum Li Seydou. Dañuy wéy ak président bu Mali, Assimi Goïta. Moom nag ma nga ca réewum Russie di fa amal ngan.
Waaw, kii sax di président di Poutine jot na ko recevoir, di bés bu njëkk ci visite boo xam ne am na délégation ba réew mi nag jiite woon ko Assimi Goïta. Kii nag di Poutine daal di dina recevoir ba sax waral waskatu xibaar yi foofu daal di ko waxtaanee mu gën a yaatu sax. Raar na sax loolee di am ci wàllu communication foofu ca réewum Russie. Ñu nag dina waxtaanee li nga xamante ne moom moo jëm lëkkaloo ci wàllu militaire diggante Russie ak ñii di waa Mali. Chaîne bu njëkk sax foofa ca Russie daal yëkkati na tamit yeneen i kàddu ba sax bind daal ne taxawaay bi nga xam ne avion ak hélicoptère yu réewum Russie am nañ ko foofee ca réew Mali. Waaye tamit moom mi di général Assimi Goïta nag, ba mu yegsee foofee daal te Russie daal, yëkkati na ay kàddu ne am na yaakaar ne visite bi diggante Mali ak Russie dina gën a dëgër lool ci li nga xamante ne moom lañ fa amal ci ngan. Espace ngir daal di njëglu nu mu gën a teelee ci Afrique, ñu daal di ko samp tey foofa ca Windhoek ca réewum Namibie. Dina taxawaay Union africaine ngir daal fexe ba jox ñi ko ngànk ay jumtukaay ci wàllu xarala yu bees yi, ngir daal ñuy wattu ak tamit moytandiku yi faral di am ay waameek yeneen daal bay yàq lu ci mel ne ay mbënd wala sax li nga xamante ne moom mooy daal di yàq tool yi saa yu taw amee wala yeneen ci ay jëye daal, ngir ñu mun ko wattu. Commissaire bu Union africaine ci wàllu mbay ak développement ci wàllu économie mu ngay wuyoo Moses Vilakati ci micro beeg suñu ndaw foofa ca Namibie, Youssouf Bodian.
I think one of the things that we have about information is that you are better prepared.
Xibaar yi, li muy njëriñ mooy fexe rek ba mën a teel a mën a faggu. Partenariat bi am na solo lool ndax Union africaine day jàppale état membre yi, ñoom it di jàppale lu toll ci 34 station météo yi nekk fépp ci Afrique. Station yooyu seen biir dañuy weccoo ay xibaar, ci ginnaaw sa ñu daal di jottali xibaar yooyu lee askan wi ci lu teel. Projet bi tamit dina tàggat ay experts yu bëri, rawatina ñi bokk ci société civile, taskatu xibaar yi ak bépp nit boo xamante ni waame bi mën na ko sonal.
The journalists, even the vulnerable ones. This program has trained over 200 experts throughout Africa.
Programme bi dina tàggat lu ëpp 200 expert fépp ci Afrique. Ñoom it seen boor dinañ tàggat askan bi nga xamante ni waame bi sonal na ko. Dinañ leen wax su fekkee ne da ngeen jànkonte bii xeetu waame, pexe yi ngeen mën a lal ngir mën a mucc.
Therefore, this is how you have got to save yourselves.
El Hadj Ndiogou, dafa mel ne léegi moom mën nga maa yeewi. Yeewi nga ma.
Teelul. Ah, teelul wala da ngay soxna say yëngal.
Soo bëggee ma toogaat même ah.
Toogal ba ci kanam.
Loo soxna si.
Baal na soxna say yëngal affaire yi nga ne yàkkam di dem kër ga.
Mun naa nekk de.
Mun naa jaajëf Seydou.
Jaajëf El Hadj Ndiogou Diène.
RFM Sport.
Ci xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi laa fay as Ndiogou.
Wàllum football ci jigéen ñi lañ koy tàmbalee ak gaynde yi jigéen ñi jot nañu drapeau national tey jii ci suba.
Mu ñu joxe ko ci ministère des sports, ñoo yóbbu woon leen fële ca Léopold Senghor sa stade ba, nu jox leen fa raaye ja nag. Secrétaire général ministère bi moo leen kon daal di yëpp kaddu yi baw ko ci ministère des sports ngir nu mu dem football yi nag wane fulla ak fayda ak njàmbaar ca yëf ya. Mu ni ngi xewee 5 fan ci weeru sulet ba 26 ci weer woowa ca réew Maroc. Sénégal nag ñoom tey ji lañ daal di kon jël seen drapeau ja, mu teewoon fa 12e gaynde ga ak yeneen i kilifa ngir rek ñaax xale jigéen ñi ci ñu wane jëm wane fulla ak fayda ca la ñuy defi ngir indi nu raaya ci googule joŋante.
Wax ci leneen jëm nag ci wàllum football ak fal gu ñu war a fal président fédération bu football. Ñeenti nit nag samp seen ndënd ngir jiite kuréel gi.
Augustin Senghor moom mooy président sortant bi waxoon ni dootul bokkati, mujj gi mu ñu dafay bokkaat. Madi Touré mi bokkoon ca bee jongante ñu daanoon ko, moom dafa bëgg bokkaat. Maître Moustapha Camara, avocat ca France, nee na moom itam yëf yi yitteel na ko. Abdoulaye Fall, président de ligue bu Diourbel, nekk itam président de club, moom itam samp na ndëndam. Ñoom ñeent ñag li mën a jàngat ci seen taxawaay yi ak seen candidature yi, ñu ànd ci ak Bamba Kassé.
Ki nga xamante ne mooy Augustin Senghor, nga xamante ne ba mu defee ñetteelu mandat am la boobu mujjantalam, waaye ci mujjantal ga moom dafa ut cinquième mandat. Loolu nag bu fekkee ni wàllu texte la, texte terewu ko, mais bu fekkee wàllu moral la, am na lu ñu ci mën a copp néew. Ñaareel bi mooy ku mel ni Madi Touré, moom it saa su ne bi mooy defe naa moom it ñeenteelu yoon sal bëgg-bëgg mu jiite fédération. Xëy na nag ñu jëlee Moustapha Camara, moom ñu ko xam xëy na du ñu bëri, ñu ko miin bëriwuñu, ndax dundu Sénégal, moom France la nekk, mais ci at yi weesu mu ngi faral di ñëw di teew, te am na doxalin bu rafet bu mag boo xamante ne quand même, quoi qu'on dise, def na ko ci football sénégalais. Xëy na li mu jële bitim réew ñu koy doxal ci wàllu football, xëy na loolu la bëgg a àndaale. Léegi ñeenteel bi, ñetti nit la yoo xamante ne ñoom ñëpp dañ nekkoon ci fédération, parce que kii di Ablaye Fall déjà moom mooy président club la fële ci Bambey, mooy président ligue régionale bu Ndiarème. Dafa am ñu mu lëkkaloo, ñu ñëw fekk si ko ci candidature am, te ñoom it ñu nekkoon ay candidat déclaré. Dañ ciy ràññee kii di Cheikh Seck. Kii nag Cheikh Seck moom dafa am lu mu mës a wax, dafa waxoon ne moom daal li fekk Augustin mu ngi nekk candidat, moom du mën a nekk candidat jàkkaarloog moom. Xam nga loolu kàddu ngor la. Mën nañ jàpp ni xëy na li nga xamante ni loxoy Kajoor gi weesulowul ci moom jóge ci Augustin, loolu xëy na moo ko merloo wala moo ko yedd ba mun ne damay dem ànd ak Ablaye Fall mi nga xamante ne moom xëy na jàpp ne valeur yi muy incarné dina leen may ñoom ñaar di mën a liggéey. Loolu it nañ mën a wax ci Elimane Lam, ndax Elimane Lam moom it gone la, c'est vrai, yàggul ci comité exécutif bi, c'est vrai, mais def na ci football bi loo xamante ne tey ràññee nañ ko ràññee bu yaatu. Moom it bu demee ba ne damay bàyyi sama candidature dem ànd ak Ablaye Fall, te bële yoon mu àndoon ak Madi Touré, loolu tamit am na jàngat boo xamante ne war nañ ko ci jàngat.
Gannaaw football, ñu wax léegi wàllum basket, équipe nationale jigéen ñi di waajal Coupe d'Afrique bi.
Ak nag ay coppite yu war a am ci seen staff bi, mooy ñi leen di tàggat ak yooya. Am na ci yu bees yu américain ba Otis Hughley indaale. Raoul Toupane moom mooy directeur technique bu basketu Sénégal, waxtaan na si ak Soda Thiam.
Assistant bi tudd Peter mi ngi woon ci groupe bi depuis longtemps, mais dafa amul woon possibilité ñëw, parce que nit koo xam ne entraîneur bi daf ko wóoru te dafa yaakaar si moom, dafay sukkandiku si moom. Dafa demandé woon pour am staffam bi nga xam ne moom la doon liggéeyal. Loolu la ko fédération nangul, jox nañ ko ko. Li si changé mooy préparateur physique bi mi ngi tudd Bob Medina, moom moo doon liggéey ak équipe États-Unis bi. Coach bi daf ko bëggoon indaale comme ça mu jàppale ko bu baax si liggéey bi. Ñun dañu am ay exigences yoo xam ne dañ ko ko saf, moom itamit dafa am lu ñuy laaj pour mën a àgg fi mu jëm. Lim ñu laaj yëpp dañuy fexe li nga xam ne mën nañ ko koo defal, ñu defal ko ko. Liñ ko mënul defal nag, dañuy toog waxtaan.
Ci seen bataaxal bi ngeen génnee, wax ngeen ci Sénégal day dajeek Mali ak Soudan du Sud. Lan moo waral ngeen choisir ñaari adversaires yooyu?
Waaw, ñaari adversaires yi, coach bi dafa laajte woon ay match amicaux, mu ciblé spécialement ay équipe, mu demandé Mali ak Sud Soudan. Bi mu ñu ko demandé nag, ñu dox loolu, parce que suñu digganteeg Mali moom, même su dee suñu ay wujj lañu, mais tamit suñuy mbokk lañu, lu bëri yomb na suñu biir. Beneen bi tamit ak Sud Soudan, coach bi nga xam ne moo fi nekkoon moo fa nekk, Alberto. Bi ñu ko laajee tamit, moom it gisu ci problème, dafa nangu. Ñaari match yi la soxla, parce que xale yi dañoo jógee ci championnat bu gudd bu metti, am na ñenn ñoo xam ne dañoo teel arrêté. Am nañ ci yaakaar bu bëri, mais du tax tamit ñu beew wala ñu naagu.
Alaaji.
Kon ay ba daan na.
Xam man moom, xam nga du ma Seydou Nourou.
Waaw.
Seydou moom dafay sàkku nu yeewee ko.
Waaw.
Man yeewe naa sama bopp bu yàgg.
Bala nga toog ñu yeew la.
Ah.
Bul yeewi bëy.
Man yeewe naa sama bopp, yeewe naa sama bopp bu yàgg.
Ñu yeewi la rek.
Man dagg naa buum bi yàgg na.
Tey demoo fenn de.
Ah.
Yaa ngi sa soxla bopp nga nekk.
Li nga ma xamal demoo fenn.
Say soxla bopp nga nekk de. Demoo àjjana, demoo fenn kay.
Maa ngi Ndakaaru ba boori tàkkusaan.
Toogal wetu ji ba tàkkusaan.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yu bari tey lañu xëye mooy ci wàllum rapport d'exécution budgétaire 2024 2025, di ni nu doxaleeg boyetu réew mi ci moomem at ak lanu ci am nay njeexite. Muy xibaar yu jóge ci jëwriñ ju nu dénk wàllu koppari réew mi ak budget, monsieur le ministre Cheikh Diba. Moom jëwriñ ji la Sud Quotidien xëy fësal tey ci xëtam bu njëkk sax nataalam. Cheikh Diba ne tëj na démb werante ga ak ci wàllum rapport bi. Le Soleil ñëw ci li mu duppee li xayma yi wax. Bokk na ci la mu wax yooyu xayma yokkutem 95 Benn ci milliards ci koppar diggante janvier ak njeexite mars 2025. Lu jëm ci koppar yi dugg yépp nag ci budget bi ak don yi di may yi ci àpp 31 ci décembre 2024, mu ngi toll ci 4000 milliards yu tegal aslëf. Yéene kaay bu aan gën a xóotal jàngat li ñeel boobu rapport, ànd ci ak directeur général du budget ci biir yéene kaay bi. Kon ci waxtaan Le Quotidien moom dafa jàpp ne Sénégal bor lay dundee, ndax sasu bor bi ñu gis ne dafa yokku ci téeméer jël 24. La Tribune ne état buy dajale lu bari waaye budul investir lu nu fi gis, état buy sàkku saa su ne ci askan wi ñu gën a takk ndigg yi. Lu jëm ci koppar yi di financement yi nu doon xaar bitim réew, sóoroon ko ci 245 ci milliards. Yéeni kaay bi ne 8 milliards dong kot dugg. Tribune ci yi mu sikkee état bi bokk na ci ñu ne projet yu nu gisul ak i gët, mën-mënu góorgóorlu bi bu yokkoogul. Ci gàttal, ci gis-gisu yéenekaay bi, 95% ci koppar yooyu ñu dajale ci poosu sénégalais yi la jóge ci taxe ki juuti. Lu jëm ci koppar yenu fi waroon nag ji di wàllu investissement ca mu war a doon koppar yi réew mi, enquête ab deltu ginnaaw la ci gis, ndax ñu ne ci junniy milliards yenu dajale ci 3 weer yu njëkk yu atum 2025, lu yées 2 milliards yu tegal lan ci engagé ci wàllu investissement. Li ëpp ci nanu dépense yooyu koppar nag wàllu doxinu état la, di fonctionnement, charge personnel ak payum bor. Ñu des ci waxi koppar neex lool, waaye soo ko liggéeyee lu ko mooy boo moywul ci njublang ak yeneen ngay dugg. Ñenn ci yooyu njublang nag lañu jàng ci yéenekaay bi di Observateur ne dañ doon wër ci internet bi di diggee ay financement ak i koppar ci turu Youssou Ndour ak image am. Moom kilifa gi nag jógloo avocat am ñu defa plainte ci kanamu cybercriminalité. Observateur ne la enquête ba feeñal bokk na ca ay njublang yu rëy yuy këppatal ñenn ci doomu Sénégal, doon leen digg ay koppar ak financement ak yeneen, ca lépp dig njubadi. Bërëbu liggéeykaay ci Sénégal moom jax lool ni cin lu tàng. Secteur justice bi naka noonu ak gréwu SYTJUST ak SNTJ. Ministre fonction publique Olivier Boucal mel ni nag ku gën a xamb aywa, ndax ci yéenekaay bi di Laas dafa jàppe gaa yi ay maître chanteur wala bokkul xeetoog moom. Liggéeykat ya mer ba fut choqué ñu ne ndax gémmuñu ki mu jóge. Wàllu politique, monsieur Alé Ba bokk ci cabinet politique bu premier ministre Ousmane Sonko, la ko merloo moom mooy doxalinu ñenn ci waa Pastef ci tuumalante ak dellooy tuuma. Mu ne leen ci Source A: attention, beew gi ma gis ci ñenn ci suñuy responsable yi moo sànkoon ñi fi nekkoon di nguur ga woon. Ale Ba ne leen ak werante xaste gi seen biir sax amul sens, ndax ñoo war a bokk mbuus, bokk mbébét, bokk jëmukaay. Ci ku gis ab safaan ci sa morom mën nga ko waxee xalaat, bañ koo xas ak ay kàddu yu ñaaw. Coow loolee seen biir ñoom waa Pastef bokk na ci nag coowal wotey Assemblée nationale ak Alaaji Malick Ndiaye mi ne dina leen jëndal ñoom député yi ay woto, ak ñenn ñi gis ne ah fi réew mi toll moom du xel. Observateur xëy fësal nataalam moom président Assemblée nationale. Yéene kaay bi ne pataaralam gi mu ne nag jamono yi diis na lool, moo xam ci wàllu marché wote yi la, sukkaru koor ci ñenn ci ñoom ak ndimbali tabaski yi. Abdou Mbow ci yéene kaay bu groupe Futurs Médias ba tey di ñaawlu la mu duppee mu ne marché woto bu lëndëm bu tey xel. Sukkar si mel ni lu manqué ci réew mi, kilifa gi ñu dénk wàllu jënd ak njaay nag moom weddi ba set, manqué manqué amul ci sukkar si Sénégal, di lu nu jàng ci yéenekaay bi di Enquête. Ci Info moom jëwriñ ji di dànkaafu moom Serigne Gueye Diop ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi bëgg a dugal njubadi ci mbir yi. Dañuy des ak yéenekaay bi di Info ak état Sénégal ak taxaw gi mu indil ay doomam yi nekkoon ci Iran, rawale leen ci lu jàmp jaarale ci réewum Turquie. Ci yooyu jamono nag am na fii ci Sénégal ñuy wéy di def mbëkk mi, maanaam gaal yi. Sur Quotidien ne ci Popenguine gendarmerie jàpp na ca waññi 60 candidat yu bëggoon dem.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk ñi yegg seeg yéen léegi ci gis-gis nag la ñuy waxtaanee jëm ci pacte de stabilité sociale ak yëngu-yëngu yi ñu nemmeeku fan yi ci këru liggéeykaay yi, ndax gàllankoorul. Ngir waxtaan li ñu mel nag daañu ci ànd ak Lamine Fall, nekk secrétaire général adjoint bu CNTS. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Ndiogu, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan wi ak Ibrahima Samb, inspecteur du travail à la retraite. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogu, maa ngi nuyu aussi Lamine Fall.
Jërëjëf. Moom Lamine Fall sax la ñuy tàmbale. Lamine, fan yi secteur justice, UNTJ ak SYTJUST ñi ngi ci yëngu-yëngal grève. SAES tamit tey tàmbali nañu grève, naka noonu tam ñi nekk ci santé bi, waa commerce ak yeneen. Loolu nag tax ba ministre fonction publique Olivier Boucal démb yëkkati ay kaddu ñaawlu yëngu-yëngu yooyu, nee nañ chantage la boo xam te ne liggéeykat yi dañ koy def ci nguur gi te nguur gi di ko nangu. Noo jàngatee kaddu yooyu ministre bi yëkkati?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogu. Je pense que ministre bi xëy na waru woon qualifier quand même de chantage action wu camarades yi. Bon, maintenant mën na ci wax xalaatam, mais jàpp nañu ne le droit de grève est un droit consacré. Constitution réew mi moo ko may képp kuy liggéey, effectivement nga am ci droit. Maintenant nag nan lañ koy defee itam, yoon bind na ko.
Kon le qualifier de chantage, jàpp naa ne lu jekk en tant que ministre mënoon na xool nan la koy waxee, waaye en tout cas rafetlu wuñu ko.
Parce que moom dafa gis ne jamono ji du jamonoy grève, ñu ngi lijjanti pacte de stabilité sociale bi, li ñuy kaas yëpp ñu ngi ci liggéey, kon du yoon ay syndicat jug di dem grève. Moom noonu la gisee moom.
Xam nga, pacte bi moom, ñun ñi ko signé itam neewuñu bu kenn grève, parce que pacte bi ay engagement la de part et d'autre, muy patronat bi, muy liggéeykat yi, muy état bi. Kon bu bañ sa moroom dugg ci loo xam ne dafay gàllankoor pacte bi, kon la nga waxoon da nga koy jëfee. Malheureusement nag gis nañu ne itam li jëm ci administration bi, grève yi jëwaat na, mais droit la boo xam ne itam am nañ, mën nañ ko exercer, mais balañ koy def déposé nañ ay préavis. Kon ministre yi nga xam ne itam ñooy seen ay kilifa, mais dañu war a woote, parce que préavis loolu lay jëriñ. Luy jëriñ mooy yëglu balaa date bee jeex, ñi kilifa yi war nañ mën a woote.
Léegi mais grève yooyu, li doy waar mooy grève yooyu mi ngi am daanaka weer rek gannaaw pacte de stabilité sociale nga xam te ne 1er mai lañ ko signé, juin jeexagul sax ay grève am. Est-ce que loolu wanewul ni pacte bi dañ koy parax paraxee, yàkkamte ko ba moo jur lii?
Waaw, xam nga, pacte bi aussi buñ ci juum, pacte bi commencé guñ sax mettre en œuvre. Pacte bi discuté nañ ko benn 3 weer, parax paraxe amu ci. Ñu ñuy wax parax paraxe dañu xamul lu xew pendant discussion pacte bi. Li xew Sénégal musul am Sénégal, 3 weer yoo xam ne bii ñi ngi def dialogue social. D'ailleurs musu fi am. Kon pacte bi parax paraxe amu ci. Ñun nous sommes ay centrales responsables. Bu ñu waree signé, xam nañ li ñuy signé, te ba ngeen koy signé am na lu ñu wax. Tey jii may wax ak yow, ministère bi convoqué waat na pour plan de mise en œuvre bi ñu finaliser ko tey jii. Kon mise en œuvre amagul fenn. Li ma bëgg a wax rek mooy dañu pare pacte bi, war a dem Conférence internationale du travail tripartite. Ministre bi dafa dem na ànd ak délégation, liggéeykat yi dem nañu, employé yi dem nañu.
Genève.
Ñibbisi nañu.
Ci Genève.
Waaw, bi ñu ñibbisee Genève, woote nañu. Tey jii fi mu waxee ñoom ñu ngi ci discussion yi pour finaliser complètement le plan de mise en œuvre. Élaboré nañ ko avec des dates, un échéancier.
Mais est-ce que loolu woonu loolu war, est-ce que am war woon nekk en amont, maanaam ñu waxtaan modalité mise en œuvre yi day yëpp?
Mais mënul nekk en mënul nekk
Laata ñu koy signé, laata ñuy signé le 1er mai, yooyu yëpp waroon na ko jiitu.
Non, mënul nekk en amont, parce que effectivement un pacte dañ koy discuter ba ne lii la ñuy def. Mais la ñuy def nag, bu ñu ko signé ba ñëpp d'accord ci lii la ñu def, ñu ñoo ko ndax nan lañ koy defee. Nan lañ koy defee mooy plan de mise en œuvre. Ci la ñu nekkoon ba bi ñuy pare, juste Genève ubbi, ñu dem Genève. Mais mënul nekk en amont, non, non, non. Donc ñi wax dañ ko parax paraxee, vraiment bon, respecté nañu leen, ah, déglu nañ leen, ay kilifa lañu, mais nag parax paraxe amu ci.
Parce que ñu bëri dañ dee démarqué wu, même syndicat yi sax, kuréelu syndicat yu bëri dañ démarqué wu ba ngeen di signé, ñoom nee neen signé wuñu.
Waaw, loolu
gis ñu ci seen bopp ba léegi ne am na ñoo xam te ànduñu ci.
Xam nga, syndicat yi grève nii sax signé wuñ pacte. Bokk nañ ci ay centrale ñoom ñu ci bëri, mais signé wuñ sax pacte bi. Pacte bi, centrale yi ñoo koy signé, c'est pas les syndicats professionnels. Loolu dootu
Mais ce sont les centrales, ce sont les syndicats qui constituent les centrales, maanaam centrales yi dañu war a wax ci turu syndicats yi.
Mais moom la ñuy def aussi. Ñoom ña nga fa woon, ñoom ñi grève tey, fekk nañ négociation yi, jox nañ seen xalaat, te seen point yi ñuy wax nii mi ngi ci biir plan de mise en œuvre bi. Kon wax ji mooy certainement malentendu am na, parce que effectivement gouvernement bi dégluwu leen ba ñu déposé seen ay préavis. Bon, lu mel ni SAES, dégg naa leen, j'ai écouté le secrétaire général Célestin, mais li mu wax dëgg la, parce que problème décret la woon. Décret bi, président de la République signé na décret bu bees, mais mu des mise en œuvre. Mais mise en œuvre, ba ñu signé décret, ñan ñoo bañ a def mise en œuvre? Ay ministères techniques la ñu. Le FNR dépend du ministère des Finances. Mais pourquoi le ministère des Finances bi nga xam ne bii mooy responsable FNR mënul la wax ñu appliquer dossier décret boo xam ne président signé na ko ba pare? Mais foofu la ci problème bi nekk. Pourquoi les autorités ministérielles ne veulent pas aussi bouger par rapport à certaines questions yi nga xam ne mi ngi ci pacte bi? Et SAES li mu laaj loolu rek la: nañu appliquer li décret bi wax. Décret président signé na ko, kon kay ñi ko war a appliquer, lu tax nanguwuñ ko appliquer?
Na ministère bi woote wax ak ñoom. Donc voilà les questions, ah.
Nañ ñëwaat ak yow.
Mais du affaire parax paraxee.
Nañ ñëwaat ak yow, Lamine Fall, wéyal waxtaan wi. Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Ibrahima Samb, inspecteur du travail à la retraite. Monsieur Samb, laata ñuy dugg ci waxtaan wi, yow naka nga gisee déclaration ministre Olivier Boucal, ministre fonction publique, wax ne centrale yi jamono ji ñi grève dañu nekk di leen def chantage, te loolu nguur gi du ko nangu ndaxte dëppoowul ak pacte de stabilité sociale? Noo gisee yooyu la kàddu?
Bon, nan laa ko gisee, man awma ci gis-gis, ah, parce que man xam nga man ancien fonctionnaire laa. Déontologie ba ma jàngoon ba pare doon ko doxal di ko jàngale, mayuma may wax xalaat boo xam ni day doyo dal wax joo xam ni kilifa bu toll ministre moo ko wax, ministre boo xam ne mooy ministre de la fonction publique.
Kilifa yi, kilifa gi, kàddu yi mu wax ek waxu na li mu wax noonu la.
Waaw, mais loolu laa la wax, dama ni moom ni mu ko waxee xam na fu mu ko teg, moom la engagé. Man awma lu ma ci joxe ci appréciation positive wala négative, surtout que doyal daal obligation de réserve bi ma xam may ma loolu.
Mais parce que moom fi mu sukkandiku mooy pacte de stabilité sociale bi. Est-ce que loolu pacte de stabilité sociale day firndeel ne travailleur yu ñu am def grève nga xam te ne sañ-sañ la pour liggéeykat? Est-ce que loolu waroo amul?
Bon, loolu moom ñi koy xalaat dañu fekkewul fa ñu doon négocier pacte bi. Man Yàlla def na Confédération nationale des employés du Sénégal daf ma désigné woon ma bokk ci travaux yi élaboration pacte bi yëpp. Ña fi nekkoon yëpp, syndicat yi, waa état bi, ministère yëpp ña nga fa woon ak patronat bi ci lu mat une semaine, liggéey bu ñu liggéey ko liggéey bu rafet. Liggéey boobu yëpp pour njëriñu Sénégal, kooku moom mën naa ko seere man. Waaw, léegi nag ñëpp ñi war a signé bokkoon ci liggéey boobu signé nañu, ñi signé wul loolu seen sañ-sañ la. Mais parti bi moom, parti moom ñëpp ko soxla. Parti boo xam ni kaay la ñu tëral jàmm, kaay la ñu déggoo ci yoon yoo xam ni pour am jàmm ci bërëb liggéeykaay yi, pour mën a yokk koom-koomu réew mi. Bu koom-koom bi yokkoo, ñu mën ko séddoo, ku nekk borom alal yi gis ci seen bopp, liggéeykat yi gis seen bopp, ñu créer emploi.
Mais ndax pacte boobu day tere grève?
Pacte moom ku ko signé ak ku signé wul yëpp.
Waaw.
Ñëpp am na ci intérêt.
Mais est-ce que pacte bi dafay wax ne boo ko signé doo grève?
Non, pacte bi waxul loolu. Pacte bi dafa ni nañu déggoo ci suñu ay ci ay yoon yoo xam ni grève yi moo wàññeeku. Grève yi sax daal mu bëri am añ lépp ñu jiital waxtaan, waxtaan ba jubóo. Parce que grève moom, bon, waxtaan mbir mi dañ ko wax, ah, Sénégal moom, man li ma fekk laay wax, ah, Sénégal depuis plus de 30 ans grève yi moom dañoo bari. Grève nag moom am na njëriñ parce que grève ñaxtu la. Fekkee ni yow say mbir kenn toppatoowu ko, fekkee ni say mbir dañ koy négliger, fekkee ni say àq joxuñu la ka, foofu grève am na fa njëriñ. Waaye Sénégal moom boo xoolee ba ca biir nga def étude générale bañ ci boole par parloo ba pare nag nga objectif, il faut être objectif. Sénégal moom depuis plus de 30 ans grève yi moom dañoo bare, grève yi bare na bare, te grève yi li ñuy bare bare secteur public la. Pour entreprise privée yi moom boo fa gisee grève bala nga faa gisati. Mais état bi nag moom grève yi dañoo bare depuis temps wu SUDES, syndicat enseignants yi. Man samay mbokk yu bare enseignant la ñu, mais secteur enseignement bi, enseignement primaire public, enseignement secondaire public, enseignement supérieur privé, grève yi daal.
Ñëpp la, santé, justice ak ñëpp, ñëpp boole si santé, justice, collectivité territoriale, ñëpp ay grève.
Ak santé, ñëpp ñëpp ko xamandoo, ñëpp ko yëgandoo. Mais grève yooyu nag, waxtaan ko dëgg ca la ak justice, problème la ci réew mi. Réew mi grève yooyu nu ñu bare ci secteur yooyu mënuñu continuer ci yoon woowu. Fekkee ni bëgg nañu nit ñi investir seen xaalis, service public bi dox, administration bi dox, di traiter soxla citoyens yi de manière qualitative. Parce que administration yi, waxtaan wax dëgg ca la, man fonctionnaire laa woon.
Nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat.
Qualité de service bi demewul noonu ndax grève yi dañoo bare.
Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan, monsieur Samb, Ibrahima Samb. Laata loolu dañuy ànd ak Lamine Fall ak situation bi, yëngu-yëngu yi nga xam te ne front social bi yëngu na ko fan yi, ku nekk di yëngu. Est-ce que loolu wanewul ne le pacte social est menacé, maanaam pacte bi boo moytuwul dafa nar a naxsaay ak situation bi nga xam te ne moo am jamono yi fu nekk gars yi di yëngu di yëngal?
Waaw, loolu de xam nga moom, disons mën naa wax ne yàgg na Sénégal yëngu-yëngal, mais waroon naa mën a wàññeeku nag. Mais liñ ciy wax rek mooy le gouvernement na jël ay responsabilités aussi, parce que aussi même bu signé pacte bi, le pacte ne veut pas dire que nit ñi duñu yëngatu. La deuxième chose mooy nañu woo nit ñi waxtaan. Suñu déggee ay travailleurs di ñaxtu, balaa ñuy àgg ci grève, nañ leen woo, parce que le Sénégal est un pays de dialogue. C'est le pacte qui nous a permis, enfin c'est le dialogue qui nous a permis de signer le pacte. Mais bu fekkee dañu bëgg jàmm am, li koy lal mooy waxtaan, te li ngay wax ak nit ñi nga di ko jëfee. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a jëf.
Est-ce que problème bi du foofu sax la nekkee? Maanaam ñu si bëri li ñuy laaj mooy respect des accords, application des accords, c'est-à-dire que nguur gi day xaatim loo xam te ne après du ko respecté, su ko defee muy indi ay coow. Waa SYTJUST firndeel lañ ci boobu ba léegi ñu ngi doon yëglu ci nag ay accords yoo xam te ne amoon nañ ko, nguur gi bëgg cee dellu si, ñu ne du ci dal.
Waaw, loolu nag bon, xam nga itam nguur gi ñu ñëpp dégg nañ leen, amuñu xaalis de. C'est ça aussi qu'il faut dire. Suñu gars yi, sama gars yi amuñu lu ñu joxe de. C'est ça aussi.
Nga woo leen rek ne leen amuñu, waxtaan ak ñoom rek, wax ju neex sarax la.
Waaw, nañu woo te waxtaan, mais ñoom déjà tu as vu le rapport du ministère des Finances ah bi ñu génne démb. Rapport bi li mu joxe mooy tout est bouffé par l'administration. Loolu la aussi. Naa nag lan la gouvernement bi war a def? Jiital waxtaan. Li nga xam ne bii moom mënta ñàkk tout de suite ñu jëfe ko. Li ñu mën a rapporter ñu rapporter ko. Maintenant pour maintenir le contact avec les syndicats pour arriver à des solutions surtout définitives. Mais coow moom pour mu jóge fii, gouvernement rek moo ci mën dara.
Jërëjëf.
Li mu ci war a def mooy taxawaay bu mat sëkk, di signer lu man te di ko jëfee.
Monsieur Fall, jërëjëf. Lamine, jërëjëf, ñi lay sant di lay gërëm.
Waaw, kon ñu def noonu.
Jërëjëf, ñi lay sant bu baax di lay gërëm, Lamine Jërëjëf.
Jàmm ak xéewal.
Mu nekkoon Lamine Fall, secrétaire général adjoint bu CNTS. Daaneel ak Ibrahima Sam. Monsieur Sam, wax nañ ko, problème bi mooy nguur gi day xaatim signé loo xam te ne du ko jëfee, su ko defee problème am, liggéeykat yi yëngu, problème am. Loolu noonu nan lañ mën a def ba nga xam te ne daañu ko saafara, nguur gi di jëfee li nga xam te ne moom lay signé ak kuréelu syndicat yi?
Loolu moom mooy problème bi, parce que comme ni nga ko waxee, pacte moom kii la rek, déggoo. Nit nag moom da ngay déggoo li ngay déggoo, engagement yi ngay jël, bala nga kaa jël xoolal ndax ëllëg daa ko mën a sàmm, daa mën a sàmm sa kàddu. Kooku nag boo xoolee Sénégal at yii yëpp, gouvernement bi, syndicat yi nekk secteur public daan ko jekku, day nekk sax pour éviter parfois année blanche. Secteur éducation ñëpp xam nañ noonu lay demee. Gouvernement bi daan ko jekku jekku goo xam ne enseignement supérieur ak école publique yi, primaire ak secondaire, parfois dina signer compromis yoo xam ni du ko mën ci saa si. Waaw, loolu nag moo day am moom. Waaw, parce que année blanche moom dara jaru ko. Waaw, moo tax daal ci situation bi ñu nekk nii ak aussi pour kuy sóoraale ëllëg engagement yi daal, gouvernement bi moom la réew mi yëpp mooy suñu soxla. Bu ñu jël engagement boo xam ne bu ñu ko respecté. Ba pare engagement bu ñu jël aussi pour un secteur donné, nañu sóoraale conséquences yi par rapport à d'autres secteurs, parce que Sénégal fii loolu mooy problème bi. Avantage boo fi jox benn secteur, nattal ko ko yeneen secteur daal ni ñii nattal nañ leen loo xam ne ñun tamit yaakaar nañu war ñu ko nattal ñun tamit, ëllëg daañu defar suñu plan d'action. Moo tax daal gouvernement bi daal mën nañu daal, la balle est dans leur camp, comme ni ko Lamine Fall waxee, nañu jiital waxtaan, waxtaan ba juboo, ba pare jël engagement yoo xam ne daal daañu ko mën respecté. Comme ça jàmm dina sax ci réew mi, mu amal njëriñu réew mi yëpp.
Jërëjëf monsieur Sam, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Ibrahima Sam, inspecteur du travail à la retraite. Del tam di gërëmaat Lamine Fall, secrétaire général adjoint bu CNTS. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis la woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi, production Alioune Ba ak Abdoulaye Diop, chef d'édition Mama Soukane ak Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak dàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.